Waaw, ahasubillah, bismillah, ina wal yàlla, barkeb Serigne Touba. Jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar. Yéen ñi bàyyi xel TDS Média, télévision bi nga xamante ni ci seen i bëgg-bëgg lay dox, ànd ak yéen nag si li nga xamante ni mooy lépp loo xamante ni Serigne Touba daf ko woote, rawatina tey jii nii ñu doon amal mbaleb général bi nga xamante ni ñu ngi ko amoon ndigal si Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké. Gannaaw ba ndigal li jógee nag, mbokki taaliba yëpp jóg amal ko si 3 fan yëpp. Tey nag mooy dernier jour bi nga xamante ni ne mooy liñ doon amal mbale yi ñu doon amal ak yu ni mel. Waaw, tey jii nag dernier jour bi ñu nekk nii, dafa amoon interview yi nga xam ne doon nañ ko def fan yii yëpp. Waaye nag si biir interview yooyu dañuy def benn plateau boo xam ne moom la ñu tëjee lépp loo xamante ni ne doon nañ ko def, muy ab liggéey bu am solo boo xamante ne doon nañ ko def. Tey nag ñu seq ak laaj ñenn ñi nga xamante ne ñoo bokk si ay mouvement ak association ak i daayira. Ñu nemmeeku si daayira bii di daayira Xidmatul Xadim ak mouvement Bëgg Daaru Manaan ak association Manko Soxali sa Gox. Gannaaw liggéey bu am solo bi nga xamante ni ne ak daayira Soppe Serigne Fallou, mais élément yi nga xamante tey ñoo fi toog, kenn ku nekk am koy waxal, ñu fas yéene ànd ak ñoom laaj ak tontu. Mbokk yi, comme niñ leen ko diggee woon saa yu nekk rek, noonu lañ koy fas yéene àndaat ak yéen. Balaa ñoo commencé, dinañ bàyyi Serigne Diop moom mu nuyoo ak ñi nga xamante ni ñooy mbokk internet yi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziar, di baalaax ñëpp, di leen baalaax, di leen tuubalaat, di am mbégte, contentement si dugg si weeru sell yi nga xamante ne bii weeru mbégte la. Te murid yëpp tamit bu teroo, murid yëpp seen xel ak seen xalaat yëpp mooy ca bés bu mag ba. Kon bis boobu nag buñ ko dëgmalee, chaque jour rek murid ci mbégte la ñu nekk. Mu war loon ñu ñëw tey jii nii fas yéene def benn fédération boo xam si ne dañ ko taxawal fii ci Darou Manane, mu composé ay daayira ak i association ak i mouvement. Comme ni damay bañ a lim comme ni mu ko limee rek, waaye faaw ñu jéem a cité waat ku ci mel ne daayira Sopp Serigne Fallou, ku ne xam na leen ci dëkk bi li ñuy def ci Darou Manane, ak Manko Suxali sa Gox si njiital Serigne Abdou Aziz Gadiaga, ñoom tamit xam nañ bu baax seen taxawaay ci Darou Manane, ak Ahlu Xidma, liggéey ànd liggéeyal Serigne Touba te Serigne Bay nekk si bopp bi. Ñoo xam seen bii nii dañoo ànd lëkkaloo ak mouvement Bëgg Darou Manane si njiital Serigne Khadim Dione. Ñoo defoon benn fédération di liggéeyal sëñ bi ci dëkkam bu sell bi, si mbale moom nga xam se ni bi woote woon na ko, te bëgg lépp loo xam se ni bi taq-taq la ci buy nekk ci dëkk bi rek, ñu jële ko fi ba nga xam se ne gani Sëñ Tuubaa bu ñëwee duñu am dara lu leen fakkasal wala lu leen taqal. Kon nag bis boobu lañ nekkoon ba koy tëj tey jii nii, war cee ànd ak waa TSS def ci benn waxtaan bu ndaw rek, ñu yemale foofu kàddu gi ba.
Waaw, jërëjëf. Mu doonoon Baye Serigne Diop, bokk si biir mouvement Bëgg Daaru Marnaan, waaye doon tamit ki nga xamante ni moom mooy bokk si ñu yore communication mouvement Bëgg Daaru Marnaan. Kon noonu lañ koy joxee kii di Serigne Mbaye, di jëwriñ si daairatu Xidmatul Xadim, mu nuyoo ak mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo koy bàyyi xel ni.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, mboolem yéen ñi nga xam ne ñoo sekk liggéey bii di kuréel yi nga xam ne dañoo mànkoo ngir di liggéey Sëriñ Tuubaa ci anam bu ne. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen siyaare bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax ci boole gi ñu boole ci at yi nga xam ne moo jàll. Ren ji moom mayaat ñu fekke ko ba booloo waat liggéeyaat liggéey boo xam ne liggéey bu mucc ayib la. Loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla mi ñu may ñu fekk déwén yi jàll ak ren jii mu mayaat ñu fekk déwén yi nga xam ne moo nekk suñu kanam, ba liggéey bi nga xam ne dañ koy liggéey Serigne Touba lépp mën a jàpp ni, te Yàlla may ñu xewal ak tawfeex joo xamante ni ak doole poos joo xam ni liñ ciy fere ci année yi nga xam ni moo jàll ba ci ren jii ak mbooleem yi nga xam ni moo nar a ñëwaat, Yàlla may ñu kàttan ñu koy def suñ poos. Ndax ku ne xam ne ni ma ko waxee woon, liggéey Serigne Touba moom la ca dàq mooy nga am sa doole ba pare am sa poos. Soo jugee joxe ci sa doole ba pare it sa poos it nga génn la ca nekk joxe ko. Liggéey bi dàq ci liggéey Serigne Touba mooy yoolu. Kon Yàlla nañu ko Yàlla defal. Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf. Mu doonoon Serigne Mbaye, di njiitul daaira bii di daaira Xidmatul Xadim, am taxawaay bu yaatu si dëkk bi nga xamante ni mooy diwaanu Touba, rawatina Daaru Manaan bi nga xam ne fi la sosoo. Noonu tamit lañ koy jàllalee kaddu gi di ko bàyyi ak Serigne Khadim Jonn mi nga xamante ni moom mooy jëwriñu mouvement Bëgg Daaru Manaan, mu nuyoo ak mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo koy siifu tey jii nii.
Nuyoo, nuyoo rek.
Asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yëpp, ñoo ngi leen nuyu, di leen siyaare, di leen jaajëfal bu baax, di am contentement si liggéey bu rafet bi ni ngeen ko porté beeg si ba fii. Kon Yàlla nu Yàlla defal taw defal ñu ay fekk ay années yu bëree bëri. Di leen siyaare ñëpp, Yoon na kàddu gi dañ ko jox Baye Serigne Diop, yor communication bu mouvement Bëgg Daaru Marnaan rek. Serigne Fallou Ndiaye, jërë ngeen jëf yéen ñëpp, président yëpp jërëjëf.
Ba tey ñu jàll si Baye Ndiaga Diop mi nga xamante ni tey moom mooy secrétaire général bu association bu mag bi di association Manko Suxali sa gox, di ab asos boo xamante ni ne diir bu mu taxawee ak léegi gis nañ taxawaay bu mu am si dëkk bii nii, muy taxawaay bu yaatu yaatu, rawatina tamit taxawu ay ñi nga xamante ni ñooy ay goxam ak yu nu mel. Waaye tamit balaa ñoo sori ak présentation bi, dañuy bàyyi ak Serigne Baye Ndiaga Diop mu daal di nuyoo ak mbokk yi nga xamante ni ñoom ñooy mbokk internet yi.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di nuyu suñ mbokki mouvement yi fi bokkal teew yëpp, di leen jaajëfal, di leen jot li nuyoo président Abdou Aziz Gadiaga. Xañ na moo fi waroon a teew, mais dafa am empêchement ba tax ñëwut, man ma teewal ko fi. Man nag maa ngi tudd Mame Ndiaga Diop, nekk secrétaire général association Manko Suxali Sunu Gox Alminatu wal Kiram. Kon ñoo ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen jaajëfal, di wax alhamdulilah bi nga xamee ne si tàmbali nan bala mi si bisimilah rahmaani rahim, yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoo ngi leen sant yéen ñëpp, di leen jaajëfal.
Jërëjëf, am na solo. Ñu commencé waxtaan bi ndax mi ngi mel ne temps bi nga xamante ni ñu ngi koy cëralee, mu mel ne xëy na du yàgg dara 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 mu daal di mat. Kon dañuy commencé waxtaan bi ak mbokk yi nga xamante ne boobu ba léegi ñu ngi teewlu di bàyyi xel bu baax a baax émission bi nga xamante ne ñu ngi koy fas yéene amal, seq si ak jëwriñ yi nga xamante ne ay jëwriñu mbooloo lañ yoo xam dañoo daje ngir jëfal Serigne Touba si li nga xamante ne mooy ndigal li Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké joxe woon. Dañuy commencé si Baye Serigne Diop. Suñu laaj bi nga xamante mooy laaj bi jiitu jëm si liggéey, waaye jëm si mbooloo mi nga xam dafa sosu. Buñ bëggoon xam mbooloo mi kañ la sasu, maanaam ban date nga ñuy jox ngir nit ñi mën a xam mbooloo mi kañ la sasu ak kañ la commencé ànd def li nga xamante ne ni ñetti fan yëpp mi ngi koy amal.
Waaw, mbooloo mi bu ñuy wax date bi nga xam si ne moom la sosu, dañuy jàpp ne bii mooy suñ quatrième fois ñu ànd. Waaw, bii mooy suñ ñeenteelu at. Kon dañuy jàpp ne 2016, 2018, 2018 lañ commencé ànd, 2018 ba 2022, muy 4 ans yoo xam si ne bii yu dëggu la. Te tamit 4 ans yooyu tamit ñoo ngi ciy dem ak suñu moyen bopp. Daanaka lépp loo xam si ne bii moom lañ ci jëfandikoo, ñun kuréel yooyu xam ne ñoo ko seq, ñoo koy lijjantil suñu bopp, ak yenn bonne volonté yoo xam si ñoo ngi ci dëkk bi di si jàpp, ñooñu tam ñu ngi leen sant bu baax a baax.
2018 ak léegi mbooloo mi mi ngi booloo, dajaloo, ànd saa yu sëñ bi wootee ñoom ñu jugandoo, xàccandoo, dóorandoo. 2018 ak léegi naka la mbooloo mi, nan la mbooloo mi di doxee? Ndax am na changement yoo xamante ni ne da ngeen gën a amélioré ànd bi am déet?
Waaw, 2018 ak léegi am na ay changement, parce que ñoo ngi demlante, tax na diggante yi gën a ratax, ñuy demlante di dikkalante, te loolu rek njariñ la yoo xam si ne bi kuréel gi mi ngi koy jur. Ndaxte bëri na si ñoo xam si ne bi boo leen mosaan daan romb daaw am si ñoom soxla, te kuréel gi defar na relation ba nga xam si ne bii nii daanaka ñun ñëpp benn la ñu doon. Loolu rek daanaka njariñ lu rëy loo xam si ne bii nii kuréel gi mi ngi koy commencé di dox. Waaw, yooyu noonu daal mi ngi koy dox.
Waaw, Serigne Mbaye, bu ñu bëggoon xam lan moo tax mu nekk rek ñeent mbooloo, lan moo tax ak daayira yi, mouvement yi niñ fi bare, mu nekk rek ñeent?
Waaw, xam nga liggéey bi moom bi mu commencé, ñoom suñ xaadim bi ñoo ci def liggéey bu am solo, ndax kenn ku nekk ñu dañ daan toog sa koñ rek, bu Yàlla dogal bale jotee kenn ku ne dem bale. Waaye ñoom bi ñu xoolee ne booloo bi moo gën a rafet, ñu dem ci station yi nga xamante ni yaakaar nañ ne liggéey Sëñ Tuubaa moo leen ñor. Biñ leen ko waxee, ñu daal di wis ci benn réunion, ñu tënk la ñu tënk ci réunion boobu. Boobaak léegi gis nañ ne mbooloo boobu ñi nga xam ni moom lañ bëggoon, mbooloo bi ñi nga xam bëggoon nañ ko, Sëñ Tuubaa mi ngi ci may kàttan bu baax a baax, mi ngi ciy jàppale. Te ni nga xamante ni noonu lañ ci bëgg it, ñu ngi ciy gis suñu bopp, ñun ñi nga xam ñoo ci liggéey, ba nga xamante ni bu bale bi jàllee sax dañuy yàkkamti waat déwén ñëw, ba kenn ku ci nekk ci ñun man cee gis sa bopp. Ndax liggéey Sëñ Tuubaa moom daa doon loo xamante ni heure bu wéree rek, heure boo ci jógee da nga koy namaat. Loolu moo waral ñeenti kuréel yi. Waaye nag kuréel yi, na ma ko waxee woon ci sama yoon bee jàll, kuréel yi tënkuñu ko ci ñeenti kuréel rek, ndax am na kuréel yoo xamante ni ñu ngi ci biir dëkk bi, wax nañoo ñoom ngir indi leen ci kuréel gi, ndax kuréel yi gën a yaatu, gën a doon benn. Kon li ma waxoon rek laay waxaat, mooy kuréel yi nga xam ñoo ne ci dëkk bi, muy Daaru Marnaan, képp koo xam ne Yàlla dogal nañu mu yam ci lii, muy njiit, muy ku membre de daayira wala membre leen, ñu ngi koy woo Ndax booloo mooy doole, te Daaru Marnaan ak booloo bu fekkee nekk na ci ñoom gën dëgg-dëgg la nekk war a nekk ñoom, bu nekk ci ñoom heure bi ay mbalit ak ay xeet yooyu du nekk seen problème, du nekk seen jafe-jafe. Kon ñu ngi leen di soññaat ñu gën a booloowaat, gën a bëggante, te fas yéene li nga xam sëriñ bi moom la bëgg ci dëkk bi, ñu ciy góorgóorlu bu baax a baax, ndax ku ne xam na ne booloo moom mooy doole.
Kon ndax booloo googu mën naa am te defoo leen ab liggéey si dem ci daayira yëpp, ngeen dox seen i tànk dem si ñoom, yëgal leen mbir mi, ne leen mbir mi ndigal lañ si am, si ndigal lañ si am boo xamante ni mi ngi jógee si Serigne Mbacke Abdourahmane Mbacke. Ndax tamit loolu boole googu mën naa am te loolu amul?
Waaw, booloo googu moom mën naa am, waaye nag mën naa andi jafe-jafe it, ndax kuréel yi nga xam ni daa ne ci dëkk bi, kuréel gu ci nekk da ngay bëgg a xool na muy doxee. Njiit lu ci nekk it, bu fekkee da ngaa bëgg a jël sa wàll rek teg ko ca kanam ne man du ma kenn du ma jiite, maay jiitee, te li olof wax ne ku nanguwut ku la jiite doo jiite kenn. Waaye nag bu fekkee yow da ngaa jàpp ne mbooloo mi nga yor yaa naan leen jaar leen fi jaar fi, tax bu ñu la wooyee ci ak kuréel nga bañ, kon kuréel googu noonu wala mbooloo moomu jiite ko day jafe. Waaye nag képp koo xam ne da ngay liggéey Sëñ Tuubaa da laa ñor, te Yàlla dogal nga xam ñun liggéey dong la ñu def, amuñu xaaj ak seen ci benn koñ, ndax ñun fi ñuy bale bu jeexee dañuy jëm bay gën di dimbale ci ñeneen. Kon yaakaar naa bépp kuréel boo xam ne diisoo nañu moom, wax nañu moom, war nañoo mën a wusi, te loolu yaakaar naa balaa déwénaat danañ ci liggéeyaat liggéey yu am solo yoo xam ne mboolem daayira boo xam nekk nañ ci koñ bi, kenn duñ ci ŋàññi, dana dem ba ci njiit yi nga xam ñoom ñoo fa nekk. Bu fekkee dañ koy def ay kuréel yoo xam ni bu ñëpp boole dañ koy def ñaari kuréel, kuréel gu ci nekk ñu wax la fa ngay daleet, bu boobaa danañ ci waslu àq bu baax a baax a baax ngir liggéey bi liñ ci bëgg mu ñu mën ko amee noonu, incha Allah.
Ndax jumtukaay yi nga xamante ni moom ngeen di jëfandikoo mu jëm si li nga xamante ni moom mooy li ngeen di jëfandikoo, moo xam si mbalit mi muy peel ak leneen ak leneen, ndax loolu ñi booloo muy fédération bi, ndax fédération moo ko wut si ay moyen boppam, muy ay matériel boppam, wala loolu dafa doon loo xamante ni ne saa yu mbale mi saa yu dooree rek ku nekk da ngay fàggul sa bopp? Loolu naka la demee, Baye Ndiaga? Lan lañ si mën a am ay leeral?
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou. Jumtukaay yi nga xam si moom la ñu yore si mbale mi, ku ne xam na ni mouvement yi nga xam si ñoo seq mbale mi yëpp, muy association yi ak daayira yi, ku nekk da nga yor sa matériel bopp. Xañ na am na daayira yoo xam si moom daanaka mbale màggal ba mbale màggal moo leen di boole si mbale mi, mais nag am na ay mouvement ak association yoo xam si tey bu mel ni son bos bi ak bu Xaarim Jon ak bu sëñ Mbay bi, ñooñu toujours ñoom dañuy bale. Ñoom am nañ seen matériel boo xam si chaque sodi ci la ñu génn di ko liggéeyee. Tey bu mbale mi ñëwee, matériel boobu la ñuy indi. Teewul nag dinañ ko préparer, ñaw ay parla ak yooyu boole ko ci indi matériel bi nga xam te daanañ ko yor par sodi di ko bale, boobu la ñuy indi di ko bale. Mel na ni nag état bi dina fi indi matériel bu bari jaarale ko ci loxo comité d'organisation bi nga xam ci sëñ Cheikh moo ko jiite. Waaye nag xañ na mouvement bi lim ciy gis wala fédération bi lim ciy gis bariwut. Man naa ne depuis ñu ko sos ba léegi daal gisaguma benn matériel boo xam ci dugg na fi ñu ne lii foofu la jógee ñëw fi.
Ndax matériel bi nga xamante ni ne moom la ñi nga xamante ni ñoom ñoo yore organisation màggal gi, ndax matériel yi ñuy joxe yéen a ngi si am, yéen a ngi siy jot?
Waaw, matériel boobu moom laa lay wax sànq ni la depuis ñu ko formé depuis 2018 di bale boobu ba léegi, li nga xam si mooy fédération bi, matériel boobu jotagu si dara. Te nag lu mu soxla la, heure bu jub see dañ ciy dox ay jéego ak yëpp, même oto yi sax dañ ci def ay jéego yu baree bari, mais daal ba léegi taxut tamit ñu mën a am oto yi soxla, parce que boo xoolee daanaka bi mbale bi benn oto lañ yor, te lu toll ni Daaru Marnaan centre boo ko bëggee bale yor benn oto dina xaw a yéex trop.
Baye Serigne Diop, ñu bëggoon xam ànd bi nga xamante ne ànd ngeen ko, si yenn anam ngeen ànd, ndax ànd bi tamit ànd la boo xamante ni ne tey dafa yem rek si dajale mbooloo rek si ngir mbale meeg yu ne mel, ndax booloo gi rek foofu la yem wala am ndax booloo gi dafa romb lool noonu, dafa nekk loo xamante ne fédération la boo xamante dañoo jug ngir amal lépp seen bopp si turu mbooloo mi yëpp?
Waaw, fédération bi moom li ko tax a jug moom objectif am mooy defar Daaru Marnaan, te defar Daaru Marnaan tamit du si ñetti kuréel, du kuréel yooyu nga xam ne si ñoo ko seq rek. Daaru Marnaan dafa yaatu. Daaru Marnaan nag kuréel gi daa jug pour lépp loo xam si ni manqué woon na fii ci Daaru Marnaan, kuréel gi jéem a xeex si loolu pour jot ci. Waaw, léegi nag ci li ñu naan ab tàmbali day sew, ci la kuréel gi toll, ci kuréel gi fi mu toll ci door la tàmbali, si dajale mbooloo. Waaye nag ba jotoo am loolu nag, waaye liñ bëgg dëgg buñ ko amee mooy lëkkale Daaru Marnaan gépp mu nekk benn, ñuy xàccandoo di dóorandoo, nga xam si ni ku ñu deful tamit ñu mën a defal suñ bopp.
Waaw, ndax dañuy gis tamit jàll yi nga xamante ni moom ngeen di tonni, da ngeen di dem fu baree bare, fu yaatoo yaatu, foo xam ne day romb sax yéen fi ngeen dëkkee, yéen ñi booloo. Moo tax ñuy wax naan ndax léeg-léeg ngeen dem si koñ boo xam am na daayira wala mouvement, ndax ñoom tamit waruñoo ñëw bokk fii nii Bokk si biir ngeen ànd ak ñoom liggéey ngir tamit ñoom tamit ñu mën am ñeneen ñu mën a dimbale ji. Comme ñoom seen koñ dañ fay ñëw sax di leen jàppale, ndax ñoom buñ booloo, ndax dañ ne booloo mooy doole, pas mbooloo. Kon booloo googu yaakaar naa day gën. Lan ngay soññ wala lan ngay ban message ngay lancé, appel ngir ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay seetaan te yor daayira wala mouvement? Ndax ñu bari dañ naan kat dañoo xool ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal ko ñu woo leen, ñu bari loolu la ñuy wax. Te est-ce que mbir mi noonu la demee dëgg-dëgg?
Non, mbir mi moom demewul noonu, ndaxte ñoo ngi ciy def ay jéego fii ba ginnaaw raay, ginnaaw forage ba jàpp ndaam, ay association ak i daayira yu nekk foofu yoo xam ñoo ngi négocier ak ñoom pour bëgg leen a boole si mbooloo mi. Ndaxte dangay par exemple da ngay dem si koñ boo xam seen bii nii góor ña fa nekk day mel ne pour ñu xamuñ loolu sax, maanaam dajale jéem a former dara loo xam si lu fa tax ñu jële ko fa. Dëkk Sëñ Tuubaa bi nag boo ko fi nekk jàpp naa ne comme que Sëñ Tuubaa def ko woon pour wutukaayu xaalis, liggéey jaam Yàlla waxoon. Léegi nag comme que yow da nga fay ñëw rek, war ngaa mën a am loo xam si di nga ko téyel sëñ bi, mooy bu dëkk bi taxee nga jéem kaa setalal sëñ bi. Comme que yow ubbiloo ko daara, ubbiloo ko école, amoo looy def, bu alxames jotee wala ajuma nga jéem a setalal sëñ bi dëkkam bi, yaakaar naa loolu dara gën. Léegi nag yooyu ñoo ngi ciy dox pour bëgg dëkk bi yëpp ñu jéem a samp kuréel yu mel noonu, nga xam se ni bu lii bu jotatee daanaka kenn du sonn, dañ koy génne sa nam gën a rafete tam gën a gaaw.
Suñ bëggoon a xam tey jii nii diirub 3 fan yi nga xamante ne génn ngeen si mbedd mi di def set setal, buñ bëggoon xam ñaata jal ngeen tonn ak jal yooyu noonu si yenn bërëb la nekkee diirub 3 fan yi nga xamante ne def ngeen set setal boobu noonu.
Waaw, diirub 3 fan yooyu nga xam ne def nañ set setal bi, Yàlla dogal na ne ren moom dañoo am jafe-jafe ci wàllum tonn bi, waaye nag du tee kuréel yi Yàlla dimbale na leen ba def nañ seen kem kàttan ci li nga xam ni moom mooy liggéey bi, ndax ku ne xam ne liggéey bi ren bi dafa métti, booleeg taw bi ak mbalit mi, ak mbalit mi salte gi mu salte, xeeñ gi mu xeeñ, nga boole ko di ko tibb di ko aj ci kaw oto yi. Loolu ku ne xam na ne yombut, waaye nag yaakaar na ne jaliñ tonni moom bari na, mu ne su ko lim bari na, waaye nag ku ne xam ne liggéey bi dox na, waaye xëy na gàllankoor yi ci wàllu oto yi la, waaye benn oto bi nga xam ni moom la ñu yoroon it Yàlla dimbale nañu ba li nga xam ni mooy wër suñ fii lu ci ëpp jali dem na, ndax bale bi ku ne xam ne daan dem ba 2 fan, waaye 2 fan ba 3 fan, waaye tey dafa yem ci 2 fan yi. Moo tax lu bari sax gàllankoor bi xëy na mu demee noonu, waaye li nga xam ni moom lañ ci bëggoon daal lu ci ëpp suñu borom may nañ ko, te dañuy ñaan Yàlla ba ak seetee ñi gën ko jekk bu baax a baax a baax. Mbalit mi moom kon ñi nga xam ne dañ koy dem bari na, ndax wax naa ne heure boo xam ne Yàlla dogal na ñu commencé bale, ñu ngi commencé ci boppi tali bale fële ci tali bale jëm nekk ci garage, day wàcc ak moom jëm ci raay bi, jëm ci armeel yi, jëm kër côté kër sëñ Mbàkke Daba Sarr, wàcc ak moom ba jëm côté Ndaam, yooyu yëpp dañ ko daan bale. Waaye ren nag suñu borom dogal na ci ak bëgg-bëggam xëy na àgguñu fa, waaye day ñaan Yàlla comme jafe-jafe yooyu nga xam moom lañ am, mooy jafe-jafe oto ba tax mënuñu ko, bu déwénee suñu borom tegge ñu ko ba liñ ci bëgg ñu mën ko am incha allah.
Waaw, ba tey tamit démb mel na dégg nañ sax nga doon addu si jëmale si li nga xamante ne matériel yi joxe kër Serigne Touba ak nag nañ koy joxe, ndax gis nañ ne si jour bale bi mooy premier jour bi dañoo gis ne dafa am ñu dem ñoo leen ministre bi la ñu xaar pour ñu doog a tasaare bagage yi, ba ngoon gi ñu bari jotuñu woon bagage yi nga xamante ni moom lañ doon séddale foofu noonu. Ndax loolu tamit lu jaadu la, ndax dégg nañ la démb nga àddu si ba ñi nga xamante ñooy TDS quotidien bañ bind ko tey titre ko si li nga xamante moom mooy seen journal boobu noonu.
Waaw, loolu moom li ma ci waxoon rek, ndax xam nga wàllu matériel yi nga xam ne dañ koy liggéeyee, ñi ci war a gis seen bopp dëgg-dëgg dafa des, ndax matériel boo xam ne dañ koy liggéey muy bale, ñay bale lañ ko war a jox, rado ñay bale ñoo ko moom, brouette ñay bale ñoo ko moom. Waaye nag bu fekkee rado wala brouette wala yu demee noonu dañoo jël ñi nga xam ne liggéey ñu jox leen ko, loolu day indi jafe-jafe ci wàllum mbalem Touba. Te wax naa la ne la man bokk naa ci ñi nga xam ne daanaa dem di teewe réunion ba, bokk naa ci ñi nga xam ne daanaa dem ci fi ñuy joxee bagage bu mbale jotee, waaye man mi nga xam damaa jiite mbooloo damay am jafe-jafe pour jële fa benn rado képp. Waaye nag damay gis ne ñi nga xam ni yaakaar nañ ne am nañ daraja wala am nañ doole ci dëkk bi, su ñëwee ànd ak seen yor seen matériel wala ñu yor seen dara taxaw, danañ leen jox oto boo xam ne dañ leen di boole boo xam ne kenn nit a ci nekk, amuñu mbooloo mu ko tonni, soit ñu jël seen ginnaaw 4x4 doy leen ci ay brouette, jox leen limu rado, jox leen limu fourchette. Amaana loolu ñu leen di jox dañuy dem seen kër di ko utiliser woo diirub ren ba déwén, te loolu yaakaar naa amul njëriñ. Li ëpp njëriñ mooy xool association yi nga xam ni ma ko xooyoon bu mbale mi jub seete, ñi nga xam ni Yàlla dogal na ne ñoo yor liggéey boobu, ñu def ci ay gëstu yoo xam ne am solo, ndax fii lépp mën a nekk. Wutee kuréel goo xam ne mooy dugg ci Touba ak li ko wër, xool association yi nga xam ñoom ñoo fi nekk, ñu jël jëwriñ yi, jëwriñ ji ci nekk ñu laaj leen nan ngay bale ak sa programme nan lay tëddee, laaj li nga xam ni moom ngay soxla ñu bindal la ko, ba egsee dana yombal liggéey bi nga xam ni moom mooy am ci commission bi nga xam ne moo nekk ci kër Sëñ Touba ak balekat yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi. Ba bu ñëwatee matériel yi nga xam dañ koy séddale, commission bu ci ñëw boo joxee sa tur ñu identifier xool xam ne yow mii kat li nga wax am na, ñu jël jox la. Bu dee kër kilifa yi nga xam ne mënuñu fa ñàkk bañ a joxe.
Kilifa moom ña fay bale biir këram nañu fay bale, nañ xool loo xam ne mën naa bale seen biir kër wala mën na koo seetal, ñi yam ca loolu jox leen ko. Li ci des ñi génn moom ci balekat yi nga xam ne ñooy nekk ci mbedd mi di bale, ñu jox leen ko, ndax loolu lu am solo la. Ndax kër kilifa goo fi demit, bu ñu ko joxoon ay matériel, ay brouette, wala ñu jox ko ay rado, wala ñu jox ko leneen, boo demee ci ginnaaw nga fa fekk ñi sànni ko, te sànni googu ñu ko fi sànni daanaka amul njariñ. Lépp njariñ mooy ñi dem ñi nga xam ni ñoo nekk ci terrain bi, muy dongo yi nga xam ñooy bale, ñu jox leen matériel yi, dimbali leen ci ay gants ak i masque, te di leen dimbali ci li ñuy jëfandikoo bu baax a baax a baax. Waaw, loolu daal yaakaar naa bu ñu ko defee dina am ak jàppandi lool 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 ci li nga xam ni mooy liggéey bi nga xam ne dañ ko liggéey Sëñ Tuubaa ci bale mi ci benn fanu safar ba ci ñetteel bi, incha Allahu taala.
Waaw, Baye Ndiaga Diop, ñu bëggoon xam comme liggéey bi, wax ngeen ni ñëpp seeni kàddu, mu mel ne ko ni buñ ko déggee dañ ko décentraliser, ku nekk jël sa wàll, muy moo xam muy membre, muy xam muy jëwriñ bi nekk si biir liggéey bi. Ñu bëggoon xam commission yi ngeen teg ngir décentraliser liggéey bi, naka la commission yooyu tëddee?
Waaw sëñ Fallou, liggéey bi moom daanaka bu nu xasee dajee, commission yi ñuy teg du bari, parce que ñoo mbooloo moo xam ne si ñoo ànd bokk lu ñu bëgg, dara taxu leen a jóg lu dul Daaru Marnaan set. Xaj na bu ne réunion dinañ wut commission boo xam si mooy yore wàllum ndox bi ak waañ beeg yooyu noonu, am commission boo xam si moo yore waañ bi, am boo xam moo yore ndox bi, am commission boo xam si tamit moo yore organisation bi, moo koy doxal. Mu mel ni Baye Sëriñ mi sama wet jiite ko. Tey mën naa ne fi oto bi jëm ak fan la ñuy commencé ak naka la ñuy doxee, yooyu yëpp ci loxoom la nekk. Te wax dëgg Yàlla, fu mu ne mbooloo mi jëm leen fa rek, foofu la mbooloo mi jëm. Bu nee mbooloo mi wàññiku leen tamit, mbooloo mi wàññiku. Te depuis 2018 bi ñu ko dénk ba léegi tamit gisuñu si lu naqare. Wax dëgg Yàlla, fépp fu ñu jaar ba jàll tamit duñ fa gis benn jàll des ginnaaw. Loolu nag ak farloom ak taxawaayam moo ko waral, ndax yaakaar naa bu nit ñi di tonni bii jàll avancé na si kanam, xool ban jàll moo gën a jegewaat sa boor booba, ba nga xam ci oto bi bu jógee foofu lay wutiwaat. Kon loolu mooy taxawaayu commission yi nga xam ci samp nan ko. Ku mel ni président Abdou Aziz nag ànd ak sëñ Xaadim mais xaj na nekk ci kanam tamit gunge Baye Serigne, gën na yombal liggéey bi ba tax daal daanaka bu nu jógee fu ñu jaar rek lépp dina rafet. Commission bu nekk tamit taxawaay ba nga ca am, vraiment ñoo ngi la siy jaajëfal. Ku ne xam na ne mbala mi metti na, ab taw la àndal ak yëpp, mais muy nekk ci waañ wi, ñu nekk ci ndox mi di maye ak Baye Serigne, dara sooxewu ci daal, lépp macha Allah. Di leen ñaanal daal déwén ñu gën ko man, gën a am kartan gi incha Allah.
Association yi nga xamante ni ne ñoom ñooy nekkee fii, yow tamit association nga yore, doon secrétaire mouvement, doon secrétaire association Suxali sa gox. Ñu gis ne mairie bu Touba bi dafay dajale ay sareet ak yoo xamante ni nag pour daayira yeeg kii, pour mouvement yeeg association ñoo ko tax a jóg. Te dañuy gis léeg-léegi pour nga jot si faaw nga déposé. Ndax loolu yéen ndax jot ngeen déposé pour am si yooyu am déet?
Waaw sëñ Fallou, may secrétaire association Manko Suqali Sunu Gox Alminata wal Kiram. Mu mel ni kam ni nga ko waxee, boo demee ci commune bi da nga fay fekk ay saret, ay machine wal ak yu mel noonu yoo xam si daanaka mën nga ni 3 at def na ko fa. Mais tamit saret yi sax doon nañ ci dox ay jéego ak yooyu, mais boo demee ba yegg si saret yet da ngay gis ni saret yi nin ko liggéeyee tamit dafa xaw a desee méngoo ak dëkk bi, parce que ku ne xam na ni mbalitu dëkk bi dafa diis ba noppi, saret bi xot saret bi kase rek mbaam attanu ko. Kon loolu problème la boo xam si bokk na li yàggal saret yi si commune bi. Am na ay machine wal yoo xam si tamit ma nga fa, waroon na dem ci population bi, parce que jigéen ñi soxla nan ko tey, muy mbootaay jigéen yeeg yi fi nekk yooyu yëpp soxla nan ko. Yu si nekk da nga ciy def ay démarches, mais génn gi nekkul lu yomb. Loolu nag maire lañ ciy interpellé directement, mu bàyyi ko xel, xam ni matériel bi nekk foofu dafay yàqu, amul njariñ, mu dem ci population bi moo gën. Bu doon quartier bu nekk sax dafay yóbbu, wala quartier bu nekk dafay yóbbu benn machine wala dara, mu def ko, même bu dajut mu xam ne fii la yem, bu amaatee leneen mu yóbbu ko ci yeneen yi des. Mais bàyyi ko foofu ba moteur yi yàqu, yeneen yi yàqu, mu ne fa di tawte lu toll ci 3 at, loolu moom vraiment duñ ko rafetlu sëñ Fall.
Jërëjëf, am na solo Baye Serigne Diop. Tey ku bëggoon a xam seen ànd bu rafet bi ngeen ànd, te yéen a ngi fas yéene bu lii jàllee ngeen yaatal ko, lan la nit ñi di xaar wala lan la yeneen daayira yi di xaar ngir fekk ko si ànd bi ni ngir mën a ànd ak yéen? Lan la ñu xaar loo xamante ni lu bees lu ngeen fas yéene taxawal?
Waaw, instant yi moom ànd bi ñoo ngi programmé bu instant yi, xam nga diggante fii ak màggal moom, murid yi daanaka bu seen diggante ak màggal, bu weeru xasee tar seen diggante ak màggal, yenn programme yi duñ ko ñemee kii. Waaye nag buñ jugee ci màggal bi, incha Allah dinañ taxawal benn kii, benn réunion boo xam si ne bi danañ wër ci daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi yëpp ak association yi, Dinañ leen wër ñi nga xam si ni jote nañ fa, buñ fa demee, boo ko defee ñu woo leen, ñu àndandoo waxtaan, xool nu ñu nosee ba nga xam si ni kuréel yi fi nekk yëpp dinañ ànd nekk benn. Waaw, yooyu moom jéego yooyu ñoo ngi koy dox pour jéem a lëkkale kuréel yi nekk Daaru Marnaan yëpp.
Lëkkale kuréel yi, waaw, loolu am na solo. Mu mel ne kon li ëppoon si li nga xamante ne mooy kàddu yi ñu doon jàllale ak leeral, balaa ñoo jox kenn ku nekk li nga xamante ne mooy kàddu mujj, dañuy bàyyi Serigne Mbaye, bu fekkee mu am na lu mu si war a jàllalewaat te mu soxal mbooloo mi ak ànd bi yëpp, lan lay doon?
Waaw, xanaa di leen ñaaxaat ñoom mbooloo mi nga xam ni ñoo ëmb kuréel yi di Daaru Marnaan di liggéey te liggéey Sëñ Tuubaa yi te leen ñi nga gën a xam ne booloo mooy doole, ñu gën a yéenante jàmm bu baax a baax, tey fonkonte te xam ne lii ñu am dafa yombut. Lépp luñ ko fonkoon rek nañ ko gën a yokkaat bu baax a baax te ñu takkuwaat ngir bu mbooloo mi bu Yàlla dogalee béréb bi ak bis bi egseeti ñu mën koo waajal ba lu bare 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 bari rek ñu mën koo def. Beneen bi nga xam ne maa ngi koy lancé waat, nga xam dama koy lancé Abdou Lahad Ka mu jëm ci maire bi, mooy damaa bëgg mu bàyyi xel ñi nga xam ni ñooy waa Daaru Marnaan ak li fi yeewoo, population bi nga xam ñooy yeewoo Daaru Marnaan, bokk ci ñi nga xam ne dañoo sonn ci wàllu set setal. Te ku ne xam na ne boo nee set setal ci ab dëkk, da nga sab xel dana dem ci maire ba, ndax am na loo xam ni ñoom dañ ko war na bàyyee ndaw yi maire bi. Kon nag Touba buñ demee ba nga xam ni Yàlla dogal na ne Sëñ Touba moo tax nit ñi di dañ dañi di jóg guddeeg bëccëg, kon ñoom ñi nga xam ni ñoo ëmb maire bi war nañ di bàyyi xel bu baax a baax ndaw yi nga xam ni ñoo fi nekk te yëngu ci loolu. Kon population bi nga xam ñoo yewwoo Daaru Marnaan te seen accès di bale ak di setal fu ñu toll, damay wax Abdou Lahad Ka na leen di bàyyi xel, na leen di gestu ci li nga xam ne mooy jumtukaay yi nga xam ni Yàlla dogal na ne day am na loo xam ne bu dee dugg biir Touba, maire bi ñàkk mënu cee ñàkk bañ a am wàll. Kon na leen di bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Beneen bi ci topp mooy comme li nga xamante ni gis naa ko, dama koy seetlu maire ba nga xam ni maa ngi ko fa seetlu ay at yu bëree baree bare, muy sareet yoo xam ne ni dañ ko jëloon teg ko ci maire bi. Ma yaakaar ne bu fekkee ne sareet yooyu wàllum set setal moo taxoon, te maire bi xëy na am na moyen waaye amut benn kii boo xam ni mën naa jënd ay mbaam yoo xam ni day takk ci sareet yooyu, fay ay employé ñuy dugg ci biir dëkk bi di liggéey. Na xool station yi nga xamante ni maanaam liggéey ñor na leen te ndi jikkite na leen, ñu jël sareet yooyu nga xam ni diir bam fa am xëy na boo ko fa dee am bu yàggee mën naa yàqu, mu jël sareet yooyu jox ko ñu ndaw yooyu nga xam dañoo bëgg a liggéey, ñu wut seen mbaam yi bopp di jël mbalit mi di ko yóbbu foo xam ne ni ñoom buñ ko fekkee ñoom waa maire bi dana yombal seen liggéey bu baax a baax a baax. Ñooñu moom maa ngi leen di soñ ci loolu bu baax a baax a baax, ñi gën koo bàyyi xel. Beneen bi ci topp ma di ci profité mooy ñi sant Serigne Abdou Lo mi nga xam ni jàpp na ci liggéey bu baax a baax, ndax ku ne xam ne ni kilifa la comme kilifa yi nga xam ne ñoo nekk Daaru Marnaan, waaye moom gis nañ ne bañ ba Yàlla dogalee ñi taxawal Daaru Marnaan ci kanam ba léegi jëloon wàllu environnement jëlal ko ci, gis nañ ab taxawaayam ci liggéey bi nga xam ni ñoo ngi koy liggéey ci Daaru Marnaan ci lu jëm ci wàllu set setal. Bu Yàlla dogalee bés bi ak si dana jël dooleem def ci, dana jël xam-xamam joxe, dana jël alalam joxe, ba pare ànd ko ñun, te xam nga ne ku ne xam ne loolu yombul. Kon sëñ Abdou Lo moom ñi ngi koy ñaanal, sëñ Xaadimu sëñ Mbàkke ñoo ngi koy ñaanal moom it, ndax jàmbaar la ci lool, gis nañ jàppale yi nga xam ni jàppale ne ko ci mbalem ren mii. Di ñaanal sëñ Mbàkke Abdourahmane mi nga xam ni moo waral ndaje mi ak lii lépp am nag, moom Yàlla yokk aw fanam mu gën fee yàgg lool, ba lépp loo xam ni Yàlla dogal na muy ay naal yoo xam ni ni séeroon na ko rek mu def ko ba defaat yeneen yoo xam ni dana bett mboolem doomu aadama boo xam ne nekk na ci kaw suuf. Wasalaamaaleykum, jërëjëf.
Ay sëriñ, lan ngay jeexale?
Waaw, man li may jeexale mooy di sant kuréel yi nga xam si ne ñoo àndoon liggéey bi. Ku si nekk rek ñoo ngi lay sant bu baax, sant goo xam si ne am na tàmbali am na waaye amutul yemukaay, ndaxte nit ki boo ko jiitalee ba pare te fakastaloo ko, kooku daanaka moom amul lum la kii. Te tamit ba ñu jiitalee ba léegi mosuñu see dégg lenn yenn kàddu yoo xam si ne teg nañ ko si ñun daal. Loolu nag dañ leen koy sant, dañoo neex a jiite, ndaxte bu ñu neexutoon a jiite ba léegi kon démissionné nañ, waaye nag yoon yi moom noonu rek la demee, yoon Sëñ Tuubaa yi moom noonu rek la demee moom. Waaw, xanaa di santaat soxna yi nga xam ñoom lañ àndaloon liggéey bi, di leen sant bu baax a baax, ndax gis nañ taxawaay bañ commencé ba léegi bàyyiwuñ. Daanaka buñ nekkee ci àll bi di tonni mbalit yeeg yooyu, ñoom ñooy nekk fii ci kër gi di defar xéewal yeeg yooyu noonu. Ñoom tamit ñoo ngi leen sant bu baax. Mu mel ne ku gis jotaay bi ni mu mel nii tamit nga xam ne gisoo fi daara Sopp Sëñ Fallu, mu mel ne ñoom tamit dañoo am bis bu màgg boo xam se ne bi moom lañ dëgmal, muy 5 safar bi. Waaw, seen programme bi tey jii àndoon nañ ñoom ñun ba bi ñuy wàcc, boo defee dañoo amoon réunion moo tax ñu dem fa, moo tax gisuñ leen si jotaay bi. Waaye ñoom tamit ñoo ngi leen sant bu baax, gis nañ taxawaay bu baax a baax a baax, di santaat bu baax, di sant sëñ Abdou Lo moom nga xam ne moom la kii wax léegi, ndax de tey oto yi nga xam se ne bi moom lañ doon jëfandikoo ci tonni mbalit yi yooyu noonu moo ñu ko lijjantil ba jox ñu ko. Ba tey jii nii nga xam se ne bii sax dañ ñëwoon tey benn oto doo am bon, moom daa génn si poosam daal di jëlub oto def ko si, waaye nag bi mu ko ci defee pare dañ kaa bàyyi mu dem ginnaaw raay, dañ kaa bàyyi mu dem ginnaaw raay. Boo defee mu jël mbalit ma nga xam ne moo nekk ginnaaw raay, ñun ñu jéem a bay penc mi. Kon ñoo ngi koy sant bu wér ci acte boobu nga xam ne def na ko, nga xam si day waaye ne moom lu mu am rek yéene na ko Daaru Manaan. Ñoo ngi koy santaat bu baax, di ko ñaanal suñu borom gën a yokk xéwal, di sant kuréel yëpp nag, jërë ngeen jëf.
Lan ngay tàggatoo ak mbokk yi nga xamante ni ne Ñoom ñoo lay suivre ak tamit bu fekkee am nga leneen loo xam ne bëgg nga koo jàllale te suñu xel daje ko woon bañ mën koo def ab laaj ak laaj ak yu nu mel, nga mën si àdduwaale, bu ko defee nga joxewaale sa kàddu bu mujj.
Waaw sëñ Fallou, damay sant ñi nga xam si ñoo nekk ci fédération bi yëpp rek, muy kuréel yi ci nekk, parce que ku gis taxawaay bi ñu ci am da ngay xam ni kuréel yi ci nekk ay jàmbaar la, parce que mbalam ren bi ni mu mel, mais ñu fexe ba nga xam te li nga xam te mooy Daaru Marnaan centre tey mënoo fee gis benn jalu mbalit bu taxaw. Ñooñu dañ leen di sant bu baax a baax, di wax ni tamit nan gën a téye li nu yor, xam ne si tamit loolu rek mooy dëgg. Di tàllal aussi suñ mbokki yeneen daayira yi wala yeneen kuréelu mbala yi nga xam te ñu ngi ci dëkk bi tamit nekk fii ci Daaru Marnaan te xañ na duggagun ci kuréel gi, ñoo ngi leen di woo, di leen tàllal loxo, di leen wax ni nan ñëw te xam ne lii seen yëf la, parce que yëfu Daaru Marnaan la, loo xam ne si bëgg Daaru Marnaan jëm ci kanam, bëgg Daaru Marnaan set, loolu moo ko tax a jóg. Te ku ne xam na ni mbooloo mooy doole, kon ñoo ngi ci woo képp koo xam si rek yaa ngi ci goxu Daaru Marnaan. Di jaajëfal aussi président yi nga xam si tamit tey taxawaay bi am nañ ko si ba tax li mën a nekk, parce que ku nekk président daayira nga, mais da nga oyof bàyyi li nga yoroon lépp ñëw daje ko ci mel ni sëñ Xaari mi nga xam si xañ na moo wote woon lii, ak Abdou Aziz Gadiaga mi ko ci wuyoog ñoom sëñ Mbay, Abdou Aziz Barak ak sëñ Fallou, yéen it seen tees boobu ngeen yore, yéen ñëpp ñoo ngi leen di jaajëfal, di wax ni vraiment kontaan nañ bu baax si taxawaay bi, lépp rafet na daal, jërëjëf.
Waaw, jërë ngeen jëf. Mu doonoon tàggatoo bi ak fédération bi nga xamante ni ne moo fédéré wu ngir ànd liggéey si lépp loo xamante ni Serigne Touba daf ko woote, rawatina loo xamante ni si dëkk bu sell bi la soxal muy Touba. Gannaaw loolu lépp tamit daayira yi nga xamante ni ñoo nekkoon si fédération bi ak mouvement yi ak association yi, ñu fàttali leen ko rek, li si jiitu rek di mouvement bëgg Daaru Marnaan ak daayiratu Xidmatul Xadim, association ànd suqali sa gox, waa daayiratu soppe Serigne Fallou ak TSS talibé Serigne Saliou Mbacké, ñoom ñoo si àndoon ngir def li nga xamante ni moom mooy ndigal bi Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké santaane. Loolu moo doonoon li nga xamante ni ne moo doonoon fédération bi. Waaye tamit ñoom si seen i kàddu woote nañ, wax nañ ñëpp ne fédération bi yaatal na lépp loo xamante ni mooy ay buntam, waaye ñu ngi si woo képp ku yor daayira ak mouvement ak association. Waaye tamit li nga xamante ni moom mooy déwén fas yéene nañ ko waajal balaa ñu sax ak incha Allah wa taala, gannaaw bu màggal Tuubaa gi jàllee dinañ fas yéene amal réunion boo xamante ni ne dinañ si woo képp koo xamante ni ne bokk nga si biir fédération boobu noonu. Waaye réunion boobu li koy gën a sabab mooy ñu fexee gën a yaatal li nga xamante ni moom mooy fédération bii nii. Kon loolu moo doonoon li nga xamante ni ne moo doonoon kàddu yi fi rotee. Kon ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax, di leen santaat ak a gërëm, di santaat ñi nga xamante ne tey ñoom laa seqaloon plateau bi, di leen jaajëfalaat bu baax a baax. Serigne Fallou Ndiaye la woon si kàddu gi, jaa ngeen jëf.
Ma dellu fent way mooy sang bi moom du ma jay ak bëggam ci Serigne Saliou Cheikh Ngounda Fall. Ku Yàlla buur may la kooku bokkut ak gaani ni jay, kii nan ko tëkku bàkku ko jay mooma taxam Cheikh Ibrahima maamam, waaye Seynabou Ndiaye sun maam.
Bisimilah ne wala Yàlla barkeb tey sur asir. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñuy seetaan ci suñuy plateforme yi nga xam ne si ni moom mooy Buzz Info ak fi nga xam ne moom moo di T2S Média. Tey ñoo ngi fii ci résidence Cheikh Ahmadoul Khadim bi nekk fii nga xam ne moom moo di Daarul Manaan. La ngeen gis ci suñu ginnaaw di ay matériel, moo xam bale la wala poubelle wala ay brouette ba ci pelle ba ci li nga xam ne moom moo di râteau, ñu koy séddale fi nga xam ne moom moo di kër résidence bi nga xam ne moom moo di fii ci kër Cheikh Ahmadoul Khadim bi nekk fii ci Daarul Manaan. Tey jii ñu fas yéene amal mbale mi nga xam si moom moo di mbalem Touba. Incha Allah rabbi dana leen dugal fépp ci gox yëpp rek ngir won leen lépp loo xam ne si ay image la fiy génne, moo xam ay mbooloo yu bari la wala association, daayira, ba ci loo xam ne si ne ay mbooloo yoo xam ne dañuy daje di setal dëkk bi ci 18 safar 2022. Mbokk yi, kon ci kanam tuuti incha Allah rabbi dañ leen dugal fépp rek ci mbooloo yëpp rek ci Touba gépp incha Allah rabbi.
Ma dellu fent way mooy sang bi moom du ma jay ak bëggam ci Serigne Saliou Cheikh Ngounda Fall. Ku Yàlla buur may la kooku bokkut ak gaani ni jay, kii nan ko tëkku bàkku ko jay mooma taxam Cheikh Ibrahima maamam, waaye Seynabou Ndiaye sun maam ju mag jaadi waayam, moo tax mu gën mboolem ku dooni baayam. Bu leen di dondu baa ngeen di gëm keneen ku maasu baayam. Cheikh Ngounda Fall moo di mbër, ku ko gëm tey nekk mbër.
Ku weddi lii laajal Sëriñ Maam Cheikh Fall moomu Cheikh Mor Talla Cheikh Amsa toog Cheikh Ibra Fall moom képp rek doy na misaal ndax Cheikh mun na Muud Abdoulaye Cheikh mun na Cheikh Moud Abdoulaye Fall Ndar Cheikh mun na Cheikh Ibra Fall Lamp Cheikh mun na Cheikh Mor Talla waayam la moo tax mu doon gur Yàlla kii buuram la na nangu gaañi xam leen bu leen di boole gaañi bari wuti leen ñuy wuteeg ñanuy.
Auzubillah bismillah na wal Yàlla barke nooru daare ni ñu ngi fii nga xam ne si ne moom moo di Baye Fall gi ci waa association ànd leeral Touba. Ñu ngi fii nii taxaw ak Serigne Mourtala. Kon bu ko defee dañ ko bàyyi daal di nuyoo doog dugg ci waxtaan, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ziar nañ leen bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen waa TSS, di leen sant bu baax, waaye tamit di sant bu baax a baax xalifa seen raati murid muy Cheikh Mamadou Mountakha Bassir, di sant Cheikh Mamadou, di sant noonu lañu sant tamit si jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu àndal liggéey bi muy Mame Lam Fall, di ko ñaanal fan gudd loolu tànt bi si barke Serigne Touba. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw fii nii tey.
Tey waa Lamp Fall leeral Touba, lan mooy seen taxawaay ci li nga xam moom moo di mbalem Touba mi?
Waaw, Lamp Fall leeral Touba de taxawaay mën naa ne ci biir mbale moom ku ne gis na ko, ndax chaque année ni muy taxaw ni mu koy defee rek noonu lañ ko fas yéene defee ren, wala sax nu ko raw, ndax daanaka wàccaay la boo xamante ne yaakaar naa ay weer ak ñi ñu ko doon wàcc ba tey jii. Te tamit li nga xam ne moom lañ ci bëgg lenn keeb la mooy fas yéene lépp loo xam ne taq-taq la nekk fii nii ci Daaru Marnaan, waxuma la sax Baye Fall waaye fii nii ci Daaru Marnaan ñu dind ko am set wicc. Te ku ne xam ne ne mbalem ren bii nii xaw naa métti lool, ndax mbay ndox kii ñax yi bari na te ndox mi tamit bari na lool, waaye loolu lépp dinañ ci def suñ kéem lay kàttan ba def ci li nga xam ne moom noonu lañ ko bëggee ñu defee koo xam ne nu kawe njort. Ndax mu nekkee bale Touba dañ koy fas yéene def 3 fan, nekkul ne tey jii rek dañ ci yem, dañ commencé tey ba 3 jours yi mat ñu doog a delluwaat ci suñu yitte.
Tey Lamp Fall Leeral Touba dafa am ñoo xam ne si ni dañoo ànd ak moom ci mbale mi, ay mouvement wala ay daara yoo xam ne dañoo collaborer ngir ànd def mbale mi wala maam.
Waaw, Lamp Fall Leeral Touba de daanaka am na ay association yu muy liggéeyal ci mën naa ne sax ci ay domaines yu baree bare bare ba ci mbalem Touba mi. Waaye ku xool ne bisub tey bi ku ne da ngay commencé sa koñ ngir sa koñ mën a set ngay doog a mën a dekkaat feneen. Ba ci ñun ñi nga xam ne ñoo ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci Lamp Fall Leeral Touba tamit dañoo commencé suñ koñ bi nga xam ne moom lañ nekk bëgg kaa setal ba mu set ñuy doog a mën a génn di demaat feneen, ndax tamit bala ngaa jéggaani na nga fexe ba sa koñ set wi ci ngay doog a mën a jéggaani. Dañoo commencé suñ koñ, ñeneen ñi nga xam ne tamit ñoom lañ bokk liggéey bi dinañ déggante ñoom tamit jumtukaay yi nga xam ne moom lañ soxla ci liggéey tamit dinañ leen fexe ba nga xam ne dinañ leen ko toppatoo ba mu yemb ci ñoom. Bu ko defee nag ñu àndandoo liggéeyandoo ba 3 jours yëpp mat.
Tey jumtukaay yooyu nga wax ba amul ay jafe-jafe yoo xam ne si ñoom nañ ko ciy teg?
Waaw, jafe-jafe moom mënu cee ñàkk, ndax jumtukaay moom nekkul loo xamante dañu koy jox, ndax ñi nga xam ne ñoo yor jumtukaay feene ci kër Serigne Touba yaakaar naa ne boo fa demee di leen ko laaj, liñ lay njëkk a wax moom mooy faaw ministre bi ñëw, te ministre bi ku ne xam ne ne ngoon lay ñëw, te tamit mënoo xëy nekk ci liggéey bi di bale di xaar jumtukaay yoo xam dañ kaa war a joxe ngoon ak yooyu noonu. Te loolu tamit dañ ci soññee bu baax a baax, ndax mbalem Touba bu ñu ko dee wax yaakaar naa premier jour bi nga xam ne moom lañ def moo ci ëpp solo. Te tamit ku xëy ñëw na xam ne bu gontoo buñ gontoo tamit duñ fa gis kenn, ndax ku nekk koo xamante ne liggéey ñor na la laa wax de, koo xam ne liggéey ñor na la, boo xëyee boo demee joxuñu la ay matériel yoo liggéey, yaa koy jéem a lijjanti ci sa moyen bopp, dem jëndi ko indi ko fas yéene caa liggéey ba mbalam yi jeex.
Jërëjëf Serigne Mourtala Fall, comme noonu nga xam ne moom la ko waxee, ñëwoon fii tey ci Baye Fall gi. Incha Allah rabbi léegi rek danañ ànd ak T2 Média ak Buzz Info ngir demaat ci yeneen yi nga xam ne moom mooy yeneen jotaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ak bëggam ci Serigne Saliou Cheikh Ngounda Fall ki Yàlla buur may la kooku bokkut ak gaani ni jay kii nan ko tëkku bàkku ko jay mooma taxam Cheikh Ibrahima maamam waaye.